Ousmane Sonko mi ne def na ab testament, waajal boppam batale ginnaawam, nee leen ko ndaw yi Macky Sall yi ñoom nee nañu xutti nañu seen càngaay ba nuppi di ko xaar. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ubbil yéenekaay bi. Alioune Badara Ly, maire bu Koungheul, moo ko wax ba dolli ci ne kii di Ousmane Sonko bu dee guerre rek la bëgg, dina ko doy leen ndax pare nañu. Thérèse Faye feelu ko ci yéenekaay bi. Thérèse Faye nee na jot nañu tegaat Ousmane Sonko place am, dana dem yoon, danañu ko juger te du tee réew mi continuer dox na mu daan doxee ci kaw démocratie bu nice bi ñu ko xamee. Le mandat nañu ndawi COJER yi it dal nañu ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax. Coordonnateur bu COJER di Moussa Sow moom ak i naataangoom yi ci COJER, journal bi nee nañu ab conférence de presse lañu doon def. Ñaawlu nañu fa bu baax a baax doxalinu njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko. Nee nañu dara yuteelu ko moom Ousmane Sonko lu dul bëgg a taal réew mi ak bëgg a yàq cohésion sociale bi am ci réew mi. Yéenekaay bi nañu waa COJER yi nee nañu Ousmane Sonko ab naafiq la, ndax naafiq weesul fu nekk mu toog fa ne na yoon leeral coow li dox diggam ak Adji Sarr. Yoon nekk ci dossier ba di ko lijjanti, dem ba war a taxawal ab procès, Ousmane Sonko mel ne ku jëfur di saaga institution yi, magistrat yi ak force de défense ak de sécurité yi. Ci La Tribune, coordonnateur bu COJER bi di Moussa Sow nañu fa Ousmane Sonko respecté wul ndigal li xalifa général des mourides joxe woon, respecté wul it benn institution ci réew mi. Léegi nag li may ñaan ndaw yi ci réew mi laa koy ñaan, mu di jeunesse bi, bu ñu nangu Ousmane Sonko di leen jëfandikoo ba mu leen di sànk ngir intérêt boppam. Songu gi mi songu magistrat yi réew mi moom Sonko, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall delloo na ko kurpañ ba, def na contre attaque bi ñuy def démb ndaje mi di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Fa la waxee moom jiitu réew mi Macky Sall ne état bi dana def li ko war ngir taxawu magistrat yi réew mi. Kàdduy président national yooyee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national, mu di état bi dana défendre justice bi ba mu mat sëkk. Journal L'As bind ci xët mu njëkk ne Macky sol na robu avocat ngir tubayul justice bi. Justice boobee, journal Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne waxtaan nañu ko démb bu baax a baax ci ndaje mi ñu doon amal. Journal L'Info moom xëyee kàdduy dëgg ya fa maître Mamadou Seck yëkkati, mooy bâtonnier ordre des avocats. Li mu doon wax, yéenekaay bi nee nañu mën ko jëmee woon ci justice réew mi ak indépendance am. Réforme yi ñuy wax ci Cour des comptes ngir liggéeyam gën a gaaw te gën a leer, Source A xëy na dañu leeralal ne Macky Sall àndul ca réforme ya. Moom Macky Sall moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi dañu wax pexe yi mu teg ngir yëngal gaayam yi ci partem bii di APR. Nee na leen jox naa leen ay responsabilité, wàccoo naa ak yéen. Bu ngeen bëggee nag nguur gi di wéy di des ci suñuy loxo, da ngeen di wàcc ci terrain bi xeex ko. Ab xeex, journal Tribune gis na ne mënut a ñàkk ci diggante Ousmane Sonko ak waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ku ci nekk ci ñoom yaa ngi napp ak di xupp sa morom. Kan mooy fexeel Thierno Ndomba? Ab laaj la bu sampee ci xët mu njëkk Enquête dina kaay. Moom l'homme des affaires bii di Thierno Ndomba doon it ku jege lool président Macky Sall. Magazine bii di Africa Intelligence dafa waxoon ne mooy courtier bi gën a mag ci réew mi ci njëndum gànnaay, équipement militaire, te jàpp nañu ne jege gu mu jege ñi ci kaw moo ko may lool. Colonel Ndaw mi ñu tudd ca wax ja, Enquête dina kaay nee nañu indi na ay leeral yu setal Thierno Ndomba. Colonel Ndaw nee na ba mu retraité ak léegi mësuta liggéey ak Thierno Ndomba wala benn entité privée wala publique ci mbirum équipement militaire. Mbirum trafic passeport diplomatique yi fi lëmbe woon réew mi, ñu doon wax naan ma nga doon xewee ci diggante présidence de la République ak ci ministère affaires étrangères, ñañu ci doon tudd ak di leen ci tuumal, kenn ca ñoom di Limamou Laye Seck mi ngi ciy wax ci journal Libération. Ubbil yéenekaay bi, ay révélation la def ginnaaw bi ko justice daane tëj ko at mu tëdd ko ba génn. Li mu xamle moo di dañu ko tuumal li ñu doon wax naan moom Limamou Laye Seck moo newoon cerveau bu trafic passeport diplomatique yi. Limamou Laye Seck mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne ab homme d'affaires nan la mën a doonee cerveau trafic passeport diplomatique buy am ci diggante présidence de la République ak ministère affaires étrangères? Nee nit am na ay gendarme yu ñu tëye ci coow li, dañu leen a tooñ ndax defuñu dara. Xam le na it ne bi ñu leen jàppee, lañ leen tuumal ba jàpp leen moo di trafic de migrants, escroquerie, usurpation d'identité, faux usage de faux ci ay documents administratifs. Nee na tuuma yooyu yépp bi ñu taxawee tribunal, juge bi da koo dindi, relaxé leen ci ba ñu set wecc, te bu doon dëgg kenn du leen ci relaxé. Mu ne complicité de faux lañ leen toppee ba daan leen ci atum kaso. Limamou Laye Seck ne bu ñu vidé pourvoi bi ñu def, dina def conférence de presse ngir leeral ni mbir yi demee yépp. Nañu daje ñun ñépp ci journal Le Témoin mi xëy di ñu wax ne daanaka 2 semaine bi ñu génnee ci accident bu mitti ba amoon ca 6 kilos, muy accident de la route bi gën a mitti ba Sénégal des Sénégal ak léegi, 40 doomi aadama ak lu teg ñàkkoon ca seen bakkan, nit ñi di jooy seeni mbokk, seeni ronxañ feragul. Fa jëyee ja xewoon mu di ca Kaffrine, ministère de la culture woote fa am fo, mu di festival bii di Fesnac, di fa tëgg ka fecc ka sabaru ci kaw bàmmeelu ña faatu ci accident ba. Lépp di xewe ca Kaffrine ga accident ba xewe woon.
CCPS, comptoir commercial.